Iba ngi noonu, doomu ginnaaw raay bi. Iba, Maa ngi lay bëggee.
Waaw. Maa ngi lay doole ziar, di la bëggee, di la nuyu.
Ginnaaw nu ngeen waajee ni?
Waaw, non, waaj comme ni ñu daan waajee rek. Xam nga man sax fekkuma fi, dafa am fu ma jaaroon, yaa ma gën a xam.
Waaw, da ngaa voyagé woon.
Waaw, dama voyagé woon, am nga après jaar Mourtani, maa ngi profité waale.
Mais récupéré nga waat sa numéro Sénégal?
Non, récupéré naa ko, récupéré naa ko. Maa ngi profité waale di nuyu waa Mourtani bu baax a baax. Di nuyu sama yaay, di ko wax ne gis naa ñaani waa axlu lamb Mourtani, waa 100% écurie Nouakchott, comprendre nga, suñu coach grand Faye, yaa ngi dégg, ay yàqu, yaa ngi dégg. Maa ngi nuyu coach, nuyu gars yi yëpp, su ma limee damay juum. Di wax ni nag sama mbokk yeeg ñëpp, Yàlla sot suturaal na ma, am naa combat, mais combat bi amagul date, juillet la jëm. Maa ngi tàllal loxo ñëpp di leen ñaanal, nañ ma ñaanal. Di nuyu waa Ginnaaw Raay, di nuyu waa Pikine, kullu kuy liggéey ci mécanique, ci oto, tôlier, yaa xam peinture, yaa xam lépp. Sama mbokk géwél yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, ñu jàppale ma. Maa ngi nuyu waa Mourtani yëpp. Xaarim, yow di la nuyu.
Kenn du yow.
Di nuyu champion mag bi, champion la woon nag, daa mun a bëre. Maa ngi moom daje nañ Mour Gambie, xamante nañ bu baax. Non, bëre wuñu, ñoo bokkoon écurie.
Dañoo bëre nga daan.
Waaw, non, dañoo bokkoon écurie. Di nuyu waa Gambie yëpp, di nuyu waa Gambie yëpp, di leen ziar nag, xam nga, di nuyu sama waa kër, di nuyu soxna si, xam nga, di nuyu ñëpp, di wax ni gis naa niñ ma teeroo. Dama demoon rek pour outil.
Mais looy xaar fi mu ne nii?
Fu mu ne nii déggoo may la, taxaw na grand combat.
Ah, taxaw na.
Taxaw na.
Kañ la?
Lay wax ni mois de juillet la, maag Petit Baye Fall la ñu waxagum.
Yaakaar Petit Baye Fall.
Waaw, Nokia la ñu waxoon, delloo na avance bi, instant ñu ngi ne Petit Baye Fall. Ñu ngi ñaan suñu borom bis boobu ñëw, ñu jàpp ñu dat, Yàlla defal man ndam ci kawam. Maa ngi talal loxo ñëpp nag, Pikine jëpp maa ngi koy talal loxo, waa Bopp Coor, Pikine, Dakar, Ndiassé. Dafa am koo xam dafa sonn ci man.
Muy kan?
Muy Papa Cheikh. Xaarim, naa la boole ak moom, boole la ak moom. Cheikh Thiara Mbaye ak Pape Ka ma sama grand écrit moo rek maar gars yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis naa ni ngeen ma taxawoo. Papa Cheikh da lay ñaanal, may la xaalis, te lim lay ñaanal da nga koy gis. Loolu moo gën a garaaw. Barki Sëriñ Bamba, nañ def loolu.
Suukar la.
Nu muy def?
Ku ko sex du ko yeble ndax daa neex. Ay waxam day neex ba rum peex jaarkat Alaaji Mbay peex. Te nee naa la mbër mum si jàpp ba baaru glace bu mu sotti meew ak suukar, ku ko sex du ko yeble ndax daa neex.
Mais yéen, lii lan la? Da ngeen ko doon seen maam, li ngeen di wax lu mu doon njaga?
Non, ñun moom waxande wu defi wax lañ.
Ah.
Xam nga nee naa la waxande wu defi wax moom.
Waaw.
Saa boo ko ubbi ay wax rek nga ciy fekk.
Ay wax rek.
Waaw.
Mais na bool yeeg mayga bi?
Non, tey boo ñëwee kër ga di nga fekk mayga ba fees dell ak ay bool.
Ndax lan?
Ndax bi Alboury di génn.
Waaw.
Dafa am bool yoo xamante ne Alboury da koo daaneel te dañoo def contre temps.
Dégguñu.
Waaw. Kon yëpp ca mayga ba leen jëm.
Kon mayga ba.
Di leen jox rendez-vous nag si kanam léegi, maa leen invité Grand Médine.
Nga ni ma.
Dina mel ni Batar Ndiaye mu tamoon damel. Maa la wax loolu, Alaaji Bamba Thiam.
Maa ngi lay nuyu, di la fay, di la sant bu baax, di la gërëm. Waaw, di la wax ne lamb ji Tafa Italien is back.
Mais doo nuyu sa mbokk italien yi?
Waaw, dinaa nuyu sama mbokku italien yi. Mais Avant tout damay nuyu sama mbokku italien comme d'habitude rek.
Noo leen di nuyoo? Waaw, mooy nan?
Di leen di wax buongiorno, come sta, bene bene, tutto bene, come va lavoro?
Ah.
Waaw.
Sa mbokk anglais yi?
How are you fine? What's your name? What's up is back.
Nga ni ma.
What's your name?
Ndeysaan, what's your name?
Waaw.
Mu ngi noonu, ndeysaan.
Parce que Tafa Italien jot na pour mu bëre, parce que fi mu ne samay supporters sonal nañ ma. Surtout ma dëkk ba ma dëkk, ginnaaw raay.
Waaw.
Sama waa dëkk ñu ngi taxaw di xaar combat.
Te temps yi dégg naa ginnaaw raay dañ laa fonk.
Waaw, liggéey naa loo xamante ne chaque jour ci biir koor gi maa ngi liggéey lu métti. Koor gi bi ñuy um koor maa ngi liggéey te bàyyiwuma, te boobu ñu ngi woor, maa ngi entraîné ci biir koor gi, te loolu moo gën a métti.
Temps dafa mel ni da ngaa mer.
Waaw, gay na mer la fanaanoo.